Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, ñu door ko ak itam la tukkee ca conseil wu discipline ba ne ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, lu aju ci li nga xam ne nag moom moo di baccalauréat bi nga xam ne amal nañu ko fi ak yenn ci rëq-rëq yoo xamante ni jot nañu ko fee nemmeeku ci 185 cas yi nga xam ne nag moom moo amoon ci wàll wu ni mel. Ñenn itam ñu leen doon toppee rek daal di jëfandikoo ay portable, seen ak lim toll ci 115 ci ay cas. Ñeneen ci ñoo xamante ni ñu ngi doon jëfandikoo seen ak téléphone jaarale ko ci li nga xam ne nag moom moo di xarala yi, rawatina WhatsApp, lu toll ci 32 ci ay cas. Wàllu tricherie itam dem na ci 38 ci ay cas. Jàpp leen ñoom ñooñe nag bokk na ci ñoom lu ñu leen di toppee 115 ci candidat yi nga xam ne nag moom moo ñeel mbirum téléphone ak yeneen yu ñu xeetoo. Daañu toog ba atum 2025 doog a amal li nga xam ne nag moom moo di baccalauréat. 32 ci candidat yi nga xam ne nag ñu ngi doon jëfandikoo seen ak téléphone jaarale ko ci li nga xam ne moom moo di WhatsApp, daañu toog 2 at yoo xamante ni du ñu amal li nga xam ne nag moom moo di baccalauréat bi. Ba tey 38 ci candidat yi nga xam ne nag ñu ngi leen doon tudd ci mbirum tricherie ak yeneen yi xeetoo, ñoom nag ñu ngi amal aw suspension ci diirug 2 ans yoo xamante ni nag daañu rek def li nga xam ne moom moo di baccalauréat. Loolu daal di tukkee ci li nga xam ne moom moo di conseil wu discipline bi nga xam ne nag daal dinay tranché ci 185 ci cas yi nga xam ne nag ñoom ñoo ñeel baccalauréat. Aywa mbokk yi, ñu wax itam ci leneen. Cheikh Aliou Bey jàppale ne itam ma ngay sàkku ci Ousmane Sonko mu des fa nga xam ne nag moom moo di ca primature, bu ko defee mu daal di sóob bu baax a baax loxoom ci liggéeyu réew mi. Maire la mu nekk itam ci li nga xam ne moom moo di Pastef, ma nga nekk maire ca jàmm gën si Cap Mbao. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Di ci waxtaan, je pense que loolu choix am la, moom moo ko moom. Waaye man de, man mi ko jege, xam fi mu toll ci Sénégal, te yaakaar naa ne liggéey bi ñu doon def bu sotti woon, muy man, muy président Bassirou Diomaye, muy El Malick, muy keneen, c'était que pour moom mu nekk président, mu nekk dans l'exécutif. Donc pour cohérence, je pense que mu rester dans l'appareil exécutif, maintenir duo boobu, mooy ñaar ñooñu nga xam ni mooy président Sonko ak président Diomaye, parce que ñu ñoo voté woon ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Donc ñoom ñaar ñu nekk ci même moule di liggéey pour tabax Sénégal boo xam ne mooy Sénégal bi moomaat boppam, mooy Sénégal bi nga xamee ne bi nii, mooy Sénégal bi nga xamee ne bi nii Sénégal bu jub la, nga xam ne ñëpp a tolloo ay chance, mooy Sénégal bi nga xam ne Sénégal bu naat lay doon. Jàpp naa ni man mu resté foofu ci appareil exécutif bi comme premier ministre moo gën pour l'instant. Après, de toutes les façons, quand on est député, on est député, et puis à chaque fois on peut migrer de l'autre côté, mais pour l'instant.
Ñoom aywa, ñu waxtaanee ba tey lu soxal wàllug politique ginnaaw élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu jógee. Xam ngeen ni itam Pastef dina am taxawaay bu mucc ayib nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndawi réew ma, maanaam Assemblée nationale. Jàpp leen ne itam ñuy xaar ana ban xeetu assemblée la ñuy am. Luñ ci mënti doon, daañ ci ànd ak ki nga xam ne nag moom moo di Alioune Dissa Préra laataa ñu yëkkati li nga xam ne moom moo di jotaayug xibaar yile. Aywa, ñu waxtaanee leneen mu soxal itam plateforme Ëttu Jàmm wi nga xam ne itam ma ngay rafetlu bu baax a baax doxalin wi nga xam ne nag moom la ñu amale ci élection yi nga xam ne moom la ñu jot jógee. Lu soxal itam li nga xam ne moom moo ñeel xeetub organisation bi ñu ci amal, loolu lépp daal dinañ koy waxtaanee ca pencum ndawi réew ma itam def kéem kattan ba góor ak jigéen itam am fa aw yemale. Kàddu la yoo xamante ni moom Penda Seck Diouf, coordonnatrice bi, moom moo koy yëkkati. Ay kàddoom, Chérif Dia moo ko taataan.
Gis na un bon déroulement du scrutin, un bon déroulement du scrutin, ñu teg ko ci climat bu apaisé, maanaam ci jàmm ak salaam la ñu dem voté ji. Gis na it ne wax nañ ko ni que dispositif bu nekk bu baax jël nañ ko pour élection yi jaar ci yoon. Ëttu Jàmm mi ngi saluer l'exemple de citoyenneté vraiment bi nga xam ne responsable yi nga xamante ni si ñoom ñoo nekkoon des partis politiques et coalition yi nga xamante ni si ñoom ñoo nekkoon ci jongante bi ci élection yi. Mi ngi leen di saluer, di leen féliciter aussi ci ni nga xam ne noonu la ñu doxale, ndax ñoom dañu reconnaître fi mu ne nii Résultat yi nga xamante ni si génn na ba féliciter sax bu baax a baax la volonté nag du peuple. Ëttu Jàmm mi ngi recommander ne ci ay élection yu nga xamante ni si ci législative la, dafa bëgg ñu def réflexion ci mise en liste de liste départementale bu amatee, mais nañ ko def ñu pair. Pair googu moo tax ñu am bu baax équité ba daf cay daal di nekk. Ëttu Jàmm mi ngi demander application parité ca Assemblée nationale, ñoom bu ñu demee ca bureau ba ak ca commission ya nga xamante ni si mooy nekk ca Assemblée nationale.
Assemblée nationale googee la ñuy des ak itam taxawaay wi nga xam ne ñoom la ñuy féete ci kujje gi war a am, ndax ku nekk xam na ne nag Pastef dina fa am itam taxawaay bu jéggi dayoo, maanaam majorité woo xamante ni nag des nañu ko nemmeeku fa nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndawi réew ma. An lan moom mooy tukkeelu ni mel? Laaj la wu ñu samp, tontu laa ngi ñu ànd ci ak Alioune Dissa Prera.
Bu fekkee tendance yi confirmé nañu, ñu ngi jëm ci ab Assemblée nationale boo xam ne Pastef moo ko nar a dominer totalement, ab Assemblée nationale boo xam ne dina jafe opposition bi ñu yëkkati seen baat ca kaw a kaw. Sur 165 sièges yi nga xam ne moo nekk foofu à pourvoir, Ousmane Sonko ak partem daanaka ñoom ñoo remporté 130 yi. Li ci des nag ñu bàyyee ko 10 parti ak coalition de parti yi nga xam ne bokk nañu ci compétition bi. Ginnaaw razzia Pastef, coalition Takku Wallu moom moo ñëw en deuxième position. Coalition bi nga xam ne moo lëkkale PDS ak Benno Bokk Yaakaar, dañu jàpp ne mooy remporté 16 siège. Loolu sax mën na leen may li nga xam ne mooy ab groupe parlementaire. Troisième coalition bi ñëw après Takku Wallu mooy Jàmm ak Njëriñ, dirigé par Amadou Ba. Ginnaaw Jàmm ak Njëriñ, Sàmm Sa Kàddu moo ñëw en quatrième position. Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne Barthélémy Dias moo ko jiite woon, ñoom jàpp nañu ne ñetti représentant la ñu mën a am fi nga xam ne moom mooy Assemblée nationale. Surprise bi foofu mooy coalition bii di Sàmm Sa Kàddu dafa perte Dakar, te Dakar nekkoon na ab enjeu bu rëy pour moom. Beneen surprise bi bàyyeekoo ci Maguette Sène, tête de liste coalition Ànd Nawle. Moom ñu jàpp ne bu tendance yi continuer nii, dina am sax lu mu néew néew ñaari député. Ñi si des mooy nationaliste yi, Soppi Sénégal, Ànd si Qualité Sénégal kese, Naataange ak coalition Beesal Sénégal. Ku nekk si ñoom mën nañoo jàpp ne mën nga am benn député. Yeneen 30 parti ak coalition de parti yoo xam ne bokk na ñoom tamit si élection bi, amuñu sax lu tax ñu mën a am benn député.
Aywa, ñu waxtaanee leneen. Jàppale ne nag projet woo xamante ni nag daal nañ koy fësal, Sama Banding la rek daal di dipp. Ñu ngi ko initier nag réseau ouest africain yu jeune ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi, ñoom itam daal di ci ànd ak ñenn ci ñoo xamante ni itam taxaw nañu temm ngir rek daal di aar diwaan bu Sédhiou, fësal itam lépp lu soxal wàllu gouvernance ak itam li nga xam ne nag moom moo di wàllu démocratie ca boobule diwaan. Bakary Konté la ñu ci àndal.
Bees bi di Sama Mbadi nekk na projet boo xamante ne ROAGEF ak OCB Safe Art Fankanto ñoom nag ñoo ko indi fii ci diwaanu Sédhiou pour nag jàppale jigéen ñi ak ndaw yi ñi daal di bokk ci instance de décision yi.
Idée bi mooy vraiment fexe ba ndaw yi et surtout ndaw yi jigéen ñi mën a engagé wu ci seen communauté yi, mën a intéressé wu ci gestion affaire publique, waaye tamit citoyenneté bi mën a nekk loo xamante ni dañ koy fësal ba nga xamante ni dinañ amal njëriñ bu baax réew mi. Day fekk ne ñu am vraiment lépp li ci war mooy formation bu dëgër boo xamante ne dina yombal vraiment seen liggéey ak seen engagement ci communauté bi.
Amadou Tidiane Sadio moom mooy président association OCB Safe Art Fankanto bu Sédhiou.
Dañuy gis ni que ni lépp li nga xamante ne dafa war a jëm ci ñun, duñ ñu ci boole, wala buñ ñu ci boolee sax, liñ ciy wax day néew, wala liñ ciy jël day néew. Moo waral tey jii nii ñun ñu bugg a nag dàkk loolu noonu, am taxawaay bu bees, am doxalin bu bees bi nga xamante ne jeunes yi ci boppam ñoom ñooy nekk ci kanam, ñoom ñooy jiite lépp ba pare, ñoom ñooy tax jàmm ji am. Parce que problème yi ñuy constaté tey par exemple ci réew yi ñu nekk, saa yu ñu nee jeune rek, nit ñi problème la ñuy xalaat. Ñun nag dañoo bëgg nag loolu ñu dindi ko, ñu dàq ko.
Nafissatou Ndiaye nekk ndaw boo xamante ne moom bénéficiaire la, moom nag mi rafetlu bu baax formation bi.
Waaw, ñu bokk ci instance de prise de décision parce que comme ni ñu ko gisee, ce sont les jeunes, ñun xale yi, ñun ñooy dem sur le terrain, ñun ñooy waxtaan ak suñu parents, découvrir les réalités. Kon fu ñuy jëlee décision, On a le droit, on a plein droit ñu nekk foofu. Ñun tamit ñu, c'est pas une simple participation, mais ñu jël suñu droit, ñu xam lu ñu def sur le terrain.
Association OCB Saif Art Fankanto moom nag mu ngi wëyal sensibilisation bi ci terrain bi. Loolu nag pour jigéen ñi ak ndaw yi daal di participer bu baax ci instance.
Aw comité interministériel boo xamante ni itam amal nañu ko aw lël boo xamante ni ci diirug 3 fan daañu waxtaanee lépp lu soxal mbëkk mi fii ci réew bu Sénégal, teg itam ay jéego yoo xamante ni dina mën a téye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi. Lan moo leen di yóbbee ñuy gël jël gaal di wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca biti réew? Loolu lépp bokk na ci loo xamante ni nag ñu ngi ko doon waxtaanee ci bésuk ndorteel bi nga xam ne nag ñu ngi ko amal boobule comité. Modou Diagne la ñuy teewlu ci micro Yaay Kumba Ndiaye.
Atelier la boo xam ne dañ koo def ngir ñëpp ñi nga xam ni ñoo bokk ci xeex bi ñuy xeex mbëkk mi, ñu daje pour xool yan jéego la ñuy teg pour mën koo xeex. Dañ cee tàmbali woon ak li ñuy wax stratégie nationale boo xam ni defar nañ ko ba kilifa yi nangul ñu ko. Stratégie boobu dafa am ay ponk yoo xam ni moom lañ ci war a teg, te 3 at yu ne dañuy teg ay ponk def ko ci 3 at yooyu. Bu jeexee ñu xayma ko, jàllaat ci yeneen 3 at. Loolu la ñuy wax plan triennal. Pàcc mooy dafa am campagne li ñuy wax communication ak sensibilisation boo xam ni dañoo war a wër réew mépp pour xamal nit ñi jéye yi nga xam ne moo nekk ci dem bi ñuy dem bëgg koo tukki, pour wax leen ne leen autorités yi ñi am nañ ay jumtukaay pour former jeunes yi ñu am li ñu mën a liggéey, mu ñuy wax employabilité, wutal leen ay emploi, wutal leen liggéey, mais aussi dimbali leen ba nga xam ni ñi bëgg a tukki dinañ mën a tukki, li ñuy wax migration légale et circulaire, di dem di dikk. Mat na ay 21 fan ñu commencé numéro vert bi. Bi ñu ko commencé ak léegi nag, jot nañ lu mat ay 15 appel ñoo xam ni woote nañu pour signaler, ndax loolu lañ leen di wax. Dañuy gën a ñaax rek nit ñi que bis buñ gisee loo xam ni tee na seen xel ci plage bi, ñu gis ñoo xam dañoo bari ñuy duggandoo ci gaal yor ay sac, wala ñoo xam ne dañoo dajaloo ci benn kër ci foo xam ni ay nit ñoo xam ne xamuñu leen, miinuñ leen ci quartier bi, ñu mën koo signaler ci numéro vert bi. Numéro vert bi 24 heures sur 24 la, saa yoo wootee dina am ku la jël.
Aywa, ñu waxtaanee leneen muy 80 at yoo xamante ni nag daañ ci fàttaliku massacre bu Caaroy 44. Xam ngeen leneen itam muy weeruk mai saa yu tero, rawatina juróom-ñetteel bi fan, daañu màggal bu baax a baax fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Paris, daal di teg lenn ci loo xamante ni ñeel na ay fleur ngi fàttaliku Serigne Fallou Fall, taaw la ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak itam taawuk Seydi Hadj Malick Sy moom Serigne Ahmed Sy. Moom soxal itam xew-xew boobee, ñu ngi sàkko ci gouvernement bu Sénégal mu daal di ci am aw taxawaay bu mucc ayib. Ca diwaan bu France, ñu dem fa fekk fa Pape Fara Ñing mu dikkaat ak ñun ci boobu la xew-xew.
Fàttaliku tirailleurs sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo daanu ci toolu xare ba ngir sauver ñii di waa France, surtout Serigne Fallou Fall yi nga xam ne nag moom soldat inconnu la. Ci lañ créé ab association bu ñu tuddee Lamp Fall ngir nag seen tur du fay.
Sëñ Fallou Fall, li ko tax a jóg mooy commémoration de tirailleurs sénégalais ñi xam ne dañoo génn àdduna ci guerre bi. Muy sëñ Fallou Fall nu ko tuddee, muy tawu maam Cheikh Ibra, moom mi nga xam ne da cee nekk victime, ndax moom dafa ñëw fii ci ndigalu Cheikhul Khadim, ndax sëñ Touba radiyallahu taala moo laajoon soldaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall taalibeem ba. Maam Cheikh Ibrahima Fall waroon mën a dem, mënul dem, mu joxe taawam ba sëñ Modou Falilou Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar mu jur sama baay ak sëñ Bassirou Awa Jaxate ak ñenn ci taalibe yi, ñoom sëñ Yaram Mbay, mag ñu bari. Cheikh Ibrahima joxewoon na leen ngi ñëw fii ci France ngir sauver France, ba boobu France dëkk bi ñàkkoon nañ guerre bi, ba dëkk bi ay allemand la doon làkk. Cheikh Ibrahima Fall contribuer ay soldats yu am solo, joxe ci nag ab taawam muy sëñ Modou Fallou Fall. Moo tax ñu tuddee association bi Serigne Fallou Fall, ndax moom soldat la boo xam ne nii dundul te bàyyil fi benn njaboot.
8 mai bu jot ci Arc de Triomphe dañ fay def ab dépôt bu gerbe de fleur. Baay Faal yi dox nag ci mbeddu Champs-Élysées yi, boole ci di yëkkati ay zikr.
Dañuy def dépôt de gerbe ci l'Arc de Triomphe, bu fa jógee def marche bu mag ci Champs-Élysées. Fas yéene tamit jël salle bi nga xam ne mooy salle armée bi, salle bu mag lay doon, nga xam ne nii fa ñu war a defee dîner de gala bi ak remise de prix ak conférence sur le tirailleur.
Su ma sañoon président de la République ñëw Paris 8 mai posé gerbe sëñ Fallou Fall ak maam Sidi Ahmed Sy, ndax xam nga sëñ Fallou Fall tawu Cheikh Ibra Fall la.
Surtout maam Cheikh Ibrahima Fall yooyu ñoom fàttewuñ tamit massacre Thiaroye 44 bi nga xam ne benn fan ci weeru décembre bi mooy juróom-ñetteelu fukkeelu anniversaire bi.
Ak ci journée tirailleur Thiaroye 44. Waaw, Thiaroye 44 massacre bu metti la boo xam ne nii sunu maam yi dañoo ñëwoon joxe seen bakkan ngir République française. Bi ñu xeex bi jeexee ñibbi si di revendiquer seen xaalis, tubaab yi daal leen di boobu. Loolu naqari la. Kon bu ñu gisee son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak tous son membre de gouvernement di célébrer bis boobu, loolu victoire la ci Sénégal, mais victoire la ci Afrique yëpp.
Gannaaw ba nga xam ne nag def nañu sacrifice yooyu ngir sauver France, njabootu tirailleurs Sénégal dañuy ñaan daal moo ñu gën leen fullaal, naka noonu tamit gën leen jox seen àq. Moo tax nag ñu ngi tàllal loxo ñii di.
Jërëjëfal ko bu baax a baax moom Pape Fara ñi ngi ci reportage boobee mu amalee ca diwaan bu France. Ñu waxtaanee leneen ci lu ma leen doon junj bi ñu door yi la jotaayuk xibaar mu soxal wàllu tàggat yaram. Ginnaaw itam defet woo xamante ni nag Burundi am na ko digganteem ak Malawi. Bu ngeen di fàttaliku match boobee nag 3 bal ci dara la rek tëree woon. Tey jilee réew bu Sénégal itam dina laale ak Burundi bu 19h jotee lay doon. Mu nekk match woo xamante ni tam daañ ci gën a mën a wane li nga xam ne nag moom moo di suñu doole, donte bu ñu taxawee ca kanam, bu ñu dóoree wala bokk bu ñu gañee. Pape Thiaw itam wax na li nga xam ne nag moom moo di gis-gisam, ñu teewlu.
Comme toujours, l'état d'esprit est.
Waaw, fi mu ne nii nag pare nañu. Suñu état d'esprit moom, comme toujours rek, mi ngi ci rythme bu baax a baax. Mais leneen li mooy gis nañ ni Burkina dañ ko daal di daan 3 bal ci dara fële ca Malawi. Loolu nag défaite la boo xamante ni day tax ñu gën a mën a toog ci boppu classement bi, waaye ñun du ñu teree jàkkaarloog Burundi, fas yéene am résultat bu baax pour ñu des ci dynamique bi nga xamante ni moom la ñu nekk ci éliminatoire yi.
Aywa, ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ba tey, waaye bile yoon dañuy dugg ci wàllug làmb. Xam ngeen ne Reug Reug jëlati li nga xam ne moom moo di ndam li mu soxal li nga xam ne nag moom moo di poids lourd yu One Championship bu MMA. Reug Reug boobee nag moom moo nekk invité d'honneur wu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde yi. Dina teew foofee nga xam ne moom moo di ca stade Maître Abdoulaye Wade ba nekk ca diwaan bu Diamniadio bu 19h jotee. War noppi itam dina indi ceinture wi nga xam ne nag moom la jëlee foofee, comme ni ngeen ko gisee ci image bi, indi ko wan ko ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di supporters yi. Incha Allah lay nekk ci match woowee nga xam ne moom mooy dox suñu diggante ak Burundi. Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee leneen muy li gën a fës ci li yéenekaay yi xëy fësal. Mamadou Mohamed Ndiaye la ñu ciy àndal.
Ñëpp bëgg a xam jamono ji ci réew mi, moom la L'Observateur xëy di laaj. Bil yéenekaay bi, Ousmane Sonko ndam lu rëy li mu am ci élection législative yi, ndax dafay dem jiite ji Assemblée nationale am, ndax dafay wéy di des di doon premier ministre bu Sénégal am déet? Journal lay fa nañu loolee mooy jur jàng ji dul neex a réglé ci moom Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ci njàngatam mi ngi mel ne ko ko fay xelal moom Ousmane Sonko, ndax gis na ne poste premier ministre poste la bu exposé la, ne lu jëm ci état bi ci sa kaw lay dal, boole ci kit ak nekkam ci gouvernement bi en tant que premier ministre mën naa dem ba jur ak dualité diggam ak président de la République, ndax Ousmane Sonko ni mu bindoo ak daye bi mu am ci politique di dox ci ndigalul Jomaay du yomb ci moom. La cay ñu rek moom Ousmane Sonko tey bés bu jóge woon ci primature dem jiite ji Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu moo di mën na andi ak cooxe ci projet bi mu tëgg tegal ko askan yi ba tàmbali ko doxal ci seen wéeru njëkk. Lii njariñ ci moom ci mu dem jiite ji Assemblée nationale nag, journal L'Info ne nañu mooy dana tax mu doon deuxième personnalité de l'État, di cër bi gën a méngoo ak statut bi mu am ci réew mi. Ñaareel ba mooy fa lay ëppee liberté ngir mën a nasaka nocc ak di wax xalaatam te du gêner gouvernement bi, du gêner it njiitu réew mi. Njiital Afrikajom Center di Alioune Tine ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien, la mu fay xelal Ousmane Sonko moo di mu delloo ndombal tànku premier ministre li ñu ko takkal te dem takki bu président Assemblée nationale. Le Public yéene kay bi ne Alioune Tine affecté na Ousmane Sonko ca toogu président Assemblée nationale. Li tax nee na ci la njëriñal Sénégal nekk, boole ceekit Ousmane Sonko président Assemblée nationale mooy mën a tax ñu équilibrer pouvoir yi ci réew mi. Fa mu jaar ba yegg si fii tey moom Sonko mu di ci élection législative yi, Le Témoin mi ngi ñuy xamal ne bu ñu sukkandikoo ci tendance yi calculé yi fii, Pastef war nañoo am 131 député, 131 députés. Vox Populi ne ko da koy ëpp, ndax bu tendance yi wéree Pastef dina am 102 députés yu jóge ci liste départementale.
Yi ak 30 députés yu war a jóge ci liste nationale yi, lépp lépp war a toll ci 132 députés yoo xam ne Pastef fay borom. Le Témoin ñu jëlaat kàddu gi ngir duñu wax ñeneen ñi ak li ñu war a am ci député bu ñu sukkandikoo ci tendance yi. Waa Takk Wàll war nañu am 16 députés, Jàmm ak Njariñ am 7 députés, Sàmm Sa Kàddu am 3 députés. Moom journal bi di Le Témoin mi ngi ñuy waxi ne kii di Moustapha Guirassy dëggal na boppam ci Kédougou, wane fa doole ji moom ci wàllu politique. Maguette Sène, maire bu Malicounda bi jiite woon liste Marche des Terroirs Àndu Nawle, moom it def na jàlloore ju rëy ci élection législative yi, ndax nar naa génn ci wote yi ak ñaari député lu mu néew néew. Muy ca Kaolack, di ca Koungheul, di ca Kaffrine, voix ya fa amoon 70 % yépp Pastef jël na leen. Lii Quotidien mel ne ku naa ñu ngir gàttal wax ji, 40 département ak juróom-benn yi am ci réew mi, Pastef jël na 40 yépp. Journal Les Échos di ñu baaxee diiwaan yi leen rëcc ñoom waa Pastef, maanaam localité yi résisté ci wuli Pastef yi. Matam la, Goudiry, Podor, Gossas ak Afrique centrale. Muy Goudiry di Matam ak Afrique centrale, yéenekaay bi nee nañu Macky Sall moo ko téye ba jël juróom-ñetti député ya fa amoon. Amadou Ba bett ñu bari ca Podor, ndax moo fa gagné waa APR ba jël ñaari député ya fa am. Djimo Souaré sauvé l'honneur ca Goudiry, Adama Diallo bu Ànd Nawle téye Gossas, Malick Sall ak Abdoulaye Sall Sall ak mbooleem transhumant yi woon ca Fouta, Les Échos nee nañu Farba Ngom da leen fa toroxal ba ñu ne tot. Moom Farba Ngom ci xët mu jëkko Enquête yéenekaay bi boole na ko ci ñi mu tudde ay rescapé, maanaam kàngami politique yi mucc ci dumay Pastef yi. Moom Farba Ngom la, Daouda Dia, Moussa Bocar Thiam, Mamadou Mory Diaw ak Amadou Dawa Diallo. Ñoom ñi Enquête dina kay nee nañu ak li riir mi di bari bari, fexe nañu ba jàmmarlo ak waa Pastef ak seeni transhumant ci seeni gox. Soleil national moom xëy di ñu jàngatal leçon yi ñu mën a jële ci élection yi ak ni mu mujjee. Njàngatal Alioune Tine ci xët mu njëkk journal Tribune, mu fay wax Sonko et Diomaye gouverner maintenant. Fi mu nekk ni lay jeex na, jox nañ leen ak fital, tegal leen ci ay bal. Li leen war mooy ngeen dugg ci àll bi, rëbbi diir te jam.
Aywa, ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen itam ñu jaajëfal leen ci li nga xam ne moom moo di seen ak teewlu. Jàpp leen ne rédaction bu Télévision Futurs Médias dina ñëwaat 19h30 lay doon ak 20h ci yeneen i jotaayu xibaar. Man ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah à partir de 6h30 dinaa teew ci seen émission Info Matin, daal di leen faram fàcceel li nga xam ne moom la yéen kaay di xëy di fësal. Lu mooy loolee de seen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ba suba ak jàmm.